Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi teew fii ci kanam Serigne Bassirou Mbacké mi toog toogaayub borom Daarul Muxti. Jataay bi nag, li ko waral mooy néegub Yàlla bi nga xamante ni ki njëkk a wuutu borom Daarul Muxti di Cheikh Mamadou Hawa Balla, 1965 la woote wax ni borom Daarul Muxti day li mu bëggoon ci dëkkam bi juma moo ci des. Woote wooteem bu rëy boobu, dimanche di fen benn fan ci weeru mai 1966, mu teg xeer wi. Kere ba muy teg xeer wi nag, am na lu mu waxoon: "Dencu ma dërëm, waaye am naa Yàlla. Lépp lu waay indi dinaa ko def ci liggéey bi, waaye su ma doon dem ba maag sama njaboot gi nu dem ca waaxum Ndakaaru, waax mooy port, di fa liggéeyaani, ñëw di ko def ci jumaa ji, jaral na ma ko, dinaa ko def." Enregistrement bi ñu yor itam, dégg nga mu naan na ci ñëpp def ni ma def, lu waay xam na ko ci wax, lu waay am na ko ci def. Moom nag jumaa ji, sunu borom dogal na liggéey na ko, 2 at la fi taxaw, muy 1972, 1973, ndax sécheresse ci nawet yu gàntu. Ba mu koy tabax itam, waa kër borom Daaru Muxti la woowoon, wut tool àllarba boo xamante ni jiwu wi taalibey borom Daaru Muxti yi ñoo ko daan joxe. Bi jumaa ji yeggee itam, ki ko wuutoon di Cheikh Abdoul Khoudous nekk fi, ñuy dem ba waa dëkk bi xajatuñ ci jumaa ji. Ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti di Serigne Cheikh Khady Mbacké moo yokku jumaay Daarul Muxti. Ginnaawam Serigne Abbas moo ko wuutu, moom it gis nañu li mu fi jëf. Kii nga xamante ni bii nag mooy Serigne Bassirou Anta Niang, di juróomeelu xalifa borom Daarul Muxti, noonee magam Cheikh Mamadou Hawa Balla defoon, woo ñi yaakaar Ceerno ngir ñu doon dajale jiwu wa ngir tool àllarba ba, moom it mu fas yéene indi coppat, yeesal ak taaral ci jumaay Daarul Muxti. Loolu moo tax mu fas yéene teg xeer wi tey. Kon nun ñëpp dañuy ànd déglu Serigne Bassirou Anta Niang, kaddu yii moom la yëkkati ngir woo ñi yaakaar borom Daaru Muxti, muy doom yi, sët yi ak cheikh yi. Kon nun ñëpp dañuy ànd teewlu Serigne Bassirou Anta Niang, kaddu yi la yëkkati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun. Maa ngi leen di nuyu, yéen samay bokk ak taalibe yi. Lii nag day muxaddam. Muxaddam ci arab mooy lu ñu jiital soog a tàmbali wax ji. Mooy nii ko sëñ Bay waxe, sëñ bi Modou Awa Balla moo liggéey jumaa ji ba mu yegg. Bi mu yeggee, sëñ Abdou Khoudoss ñëw digle ñu defar ko, ñu ñëpp ànd ci liggéey ba, lépp lu ñu joxe ñu jox ko ko, moom lañ ko daa jox ba liggéey ba yegg. Sëriñ Cheikh Khady ñëw, bi mu ñëwee yokk ko ba mu yaatu lool, mel na war a mel. Ba jamono yàgg nag, jamono bu yàggoo moom, luñ defar day am lu cay yàqu ak loo xam ne lii lu cay sikk la. Loola nag la sëñ Abbas ñëw, moom it def ci la man lépp. Góor la ci lool, ñëpp góor lañ ci, taalibe yëpp góor lañ ci, yëpp ci góor. Léegi nag dafa aajo defaraat, defar yoo xam ne yu rëy rëy lay doon. Moo tax ñu xamal taalibe yëpp, bëgg ñu góorgóorlu ci defar ko ba mu mel na mu war a mel népp. Defar gi nag amul kii, amul kaa, ñëpp noo ci yem. Teg nañ ko ci loxol ab commission boo xam ne bii bind nañu ko, defar nañ ko ba defar nañu plan bi. Léegi liggéey rek a des, liggéey rek a des. Jox nañ ko, teg nañ ko ci loxob sëñ Abdou Samad mi di dem sëñ Modou Awa Balla. Nit la koo xam ne kii doy na ñëpp, looloo tax ñu def ko. Te doy ñëpp jafe na, waaye doy na ñëpp. Ni ma doyee ba teg ko ci loxoom, ni la doyee ñëpp.
Bon nag, li ma bëgg, nun ñëpp nu dem fee teg xeer wi ci ndigalal Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa murit yëpp. Ndax ñun, ni ko Sëñ Bay waxe, daanaka rek wax na lépp. Léegi nag danoo am kilifa, kilifa gi mooy Sëñ Muntaxa. Murit moom benn bopp la, mi ngi mel ni oto wala saxaar, lu mën noonu di doon, boo dindee moteur ba rek jeex na. Moteur bi mooy Sëñ Muntaxa. Lu mu dugal nu def ko, lu nu tere nu bàyyi ko, te moo nu ko digal. Bon nag ñëpp lu waay man, man daal li ma am lépp danaa ko ci def, du ma ci téye dara. Maa ngi ñaan koo xam ne ki yaakaar nga Borom Daaru, li nga mën nga def ko ci. Nu def ko ba mel noo xam ne ni ku ñëw dana xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ni Borom Daaru, ya maay yow yaay man, maay yow yaay man. Yow mi nga xam ne musunu teqale ko ba ngay gone ba bi nga doone mag, musunu tàggali ko. Waaw, Sëñ Bay dana ko mën a waxaat de, ndax man mën naa ko fàtte wala ma.
Bamba ko yar, yor ko ci waxtu sixar yi, te musa tàggoog moom li waxtil kibari. Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam.
Waaw, loolu rek ci gàttal moom lañ leen bëgg a wax. Dem nag ñëpp ñaanit Yàlla def bu yegg te mel na mu war a mel ci barki Sëriñ Tuubaa ak Borom Daaru Muxti.